Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk mi nga xamante ni ay teewlu, naaw bi ma la nuyoo bu baax, leen siyaar ku nekk, maa ngi ñaan jàmm. Képp ku nekk ci ñun rek li mu sàkku, yal na ko saa boroom defal, te sun boroom nangul nu sunu jaamu Yàlla barke Alxuraan. Mel ni mbokk yi am ñu fi jaaroon doon ma laaj wàllu tul, nees di def ba nga am yaram der bu dëgër, ndax fi jamono toll ci agression ak sàmba booy yi nekk ci dëkk bi. Nga yor sa boutique di jaay, toog ba ci yàgg rek ay nit daal di la song, nangu sa alal te xamuñu noo def ba am ko. Wala nga dox ci mbedd yor sa téléphone ba nga yor sa xaalis, nit dogale la, jam la paaka, nangu sa alal, wala lu nekk rek xew ci jamono ji. Dégg ngeen rey yi ni mu baree, diw rey nañ ko, diw jam nañ ko paaka. Yooyu yëpp ku bëgg Yàlla musal la ci ndomba gi ma fas yéene leen jox secret bi nga xam àdduna bi si yëpp xam nañ ko ci man. Fu nekk la nit di ñëw di ko wut see si fii si man. Dinaa leen jox secret bi yéen ñëpp, ku ci nekk rek ku ko mën a defal sa bopp, nga def ko rek ñu jaamu ci Yàlla. Te képp ci gis njëriñ tamit ñu sàkku rek nga ñaanal ci Yàlla sun boroom boole ñu jéggal, jéggaluk sun boroom mu ngoog. Maa ngi sàkku nag ci yéen it ngeen abonné ci sama compte bi, daal di ci abonné te cliquer ci cloche bi ngir vidéo bu mu mën a dugalati incha allahu ngeen mën tee jot. Nan nga koy def? Da ngay dem ci téere boobu di Asmaawu Tahlil, di téereb Sëriñ Tuubaa. Asmaawu Tahlil ngay bind. Boo koy bind ba agsi ci ayatul kursiyu nga baam ko juróom-ñaari yoon, nga continuer ko ba agsi ci laxat jaakum nga baam ko juróom-ñaari yoon, nga agsi ci ixlaas xul huwallahu ahad nga baamu ko juróom-ñaari yoon. Boo noppee nga bind sooratul Yaasin mubiin. Boo agsi rek nga yaa miim gi bi ci baatu gaynde ci arab mooy asadu, nga def ko ci miim yépp, waaye miim gu mujj gi doo ci bind asadu, da nga yaatal miim bi, miim gi ba mu yaatu lool, nga bind ci sooratul ixlaas xul huwallahu ahad ba mu jeex. Boo noppee nga boole loolu lépp, daal di wut deru gaynde ëwe ko ko, def ko nag muy juróom-ñaari gaw, nga di ko takk. Ndomba gi fekk mu ngi ci sa yaram incha allahu. Yow de ku tul nga, waaye bu dee kaaraange tamit nga bëgg, loolu doy na ci kaaraange. Kenn du la mën a liggéey ba jàpp la, kenn du la mën a sànni kort. Ba nekk nit sax ci kër wala ci palaas mu di la xeer, mu di la xeex wala mu lay fexeel, sun borom dina ko teg ay gàllankoor ci sa kanam. Kon daal kaaraange la, tul la, mu nga noonu. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen naan ngeen xaar ñu rek incha allahu ci yeneeni secret. Ku ci am laaj tamit incha allah mun nga ko def ci commentaire bi, des na la ci tontu. Jërë ngeen jëf.